Ñu xool yi waa Argentine wala waa Brésil. Alors Ahmadou Diakhaté, Ahmad, maa ngi lay nuyu bu baax.
Amidoune Diakhaté la Modou Mbacke, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Hamidun, Ahmadou, Mouhamadou ak Mouhamed ñoo bokk menn maama. Alors Hamidoune Diakhaté, ndaka waa Brésil?
Waa Brésil, macha Allah, mën nañ ne ñëpp a ngi ci jàmm. Réewum Brésil ak communauté sénégalaise bi yëpp, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah, macha Allah. Nu ngeen def ak Covid bi? Am na jamonoom Covid moom metti woon na fi lool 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 lool. La xewoon daanaka ci Italie ay jamono wala Espagne, demoon na ba Brésil, mbir yi dem ba jéggi dayoo ba fi ñu toll nii. Fan ngeen toll ak mbirum Covid bi ci hôpitaux yeeg askan week jàngoro ji foofu leen?
Jërëjëf Modou Mbacke, di rafetlu macha Allah question bi nga laaj. Mu doon loo xamante ne bi fi ñuy waxe yéen, mën nañ ne alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax réewum Brésil, parce que boo xoolee, mën nañ ne 6 mois ci ginnaaw, Brésil mën nañ ne jëloon na numéro 1 ci li nga xamante ne bi mooy ñi ëppale Covid 19 ci àdduna wërngal këpp. Fi ñuy waxee yéen, boo xoolee gannaaw Amérique, Inde, Brésil mën nañ ne moom lañ ci teg. Boo xoolee ci xayma, mën nañ ne lu war a mat 20 millions yoo xamante ne bi cas bi mës na leen a dal ci doomu réew mi. Boo xoolee, mën nañ ne li nga xamante ne bi ñoom jot nañ kaa faj toll na ci 500 et quelques mille. Mu doon loo xamante ne bi boo ko doon xayma àdduna wërngal këpp ci wàllum Covid 19, Brésil moom boo koy wax doo ko ci génne. Mais nag fii ñuy wax ak yéen, dañ naan alhamdulilah. Boo xoolee, ñi ngi faj, rawatina vaccin yi nga xamante ne bii moom moo génn. Ci loolu nag, bokk na ci li nga xamante ne bii moo tax mbir mi gën a wàcc, muy gouvernement bi nga xamante ne bii moo fi nekk, mesures yi nga xamante ne bii jël na ko pour képp koo xamante ne bii rek doomu réewum Brésil la, amoo droit génn sans takk li nga xamante ne moo di masque. Boo xoolee, population bi respecté nañ ko. Événement yi nga xamante ne bii doon na am, mu doonoon événement yi gënoon rëy, bokkoon na ci carnaval bi et cetera ak Rock in Rio nga xamante ne bi at mu jot wala bokk sax 2 at dañ koy organiser fii ci Rio de Janeiro, ak lépp loo xamante ne bii xeetu événement la yoo xamante ne bii doon na am fii ci réewum Brésil, loo xamante ne bi da doon rassembler nit ñi, mën nañ ne dakaa annulé. Ci loolu nag, lépp loo xamante ne bi daal xeetu recommandation la ak ay conseil ak loo xamante ne bi dañ koy wax wala ñuy jëf ko pour li nga xamante ne bii moom moo di Covid 19 bi wàññeeku ci doomu réew mi, mën nañ ne gouvernement bi mi ngi taxaw. Ba fi may wax ak yow daal, mën nañ ne Covid 19 bi réewum Brésil mi ngi wàññeeku na fi bu baax a baax. Mbir yi ubbeeku na, lépp la daan ubbi, mën nañ ne ubbeeku na ba mu des stade yi ñi ngi football, mais nag amul supporter. Mais de toute façon daal, Brésil moom, wax dëgg Yàlla, fii ñuy wax ak yéen, alhamdulilah. Vaccin yi aussi, macha Allah, ñi ngi sensibiliser nit ñi, ñi ngi vacciné wu. Wax dëgg Yàlla, âge yi ñi ngi koy organiser, chaque âge ñi convoqué la jour bi nga xamante ne moom mooy sa jour. Bu ko defee daal nga ñëw daal di jël li nga xamante ne moo di sa dose daal.
Alors Ahmadou, xam naa ni Brésil moom mbir yi ni nga ko waxee, y a de cela 6 mois ci ginnaaw, metti woon na lool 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 lool. May gërëm bu baax jëwriñ Cheikh Ndiaye mu laan jokkool jamono booba. Léegi yokk nay tànk ci geneen wet, ñu ko yóbbante nuyoo ak mboolem communauté sénégalaise bi nekk Brésil. Bari na fa ay xarit ak ay mbokk yi nekk foofu, ndax xam nga sénégalais moom daa mën tukki. Ah, alors dëkk bi nga xamante ni bii xam na leen ci wàllum football, dañ leen a xamoon baax ci Covid ni mu leen laalee woon, Amadou Amidoune Diakhaté. Mais tey ginnaaw Covid dafa laaloon wàllum koom-koom. Tey Covid bi naka la demee économiquement parlant ci Brésil? Naka la koom gi évoluer, comme yéen a ngi commencé di reprendre seen activité ndànk-ndànk?
Jërëjëf Modou Mbacke. Mu doon loo xamante ni bii rek, comme ni mu dalee àdduna wërngal këpp, maanaam économiquement réewum Brésil am na fu mu tolloon avant Covid 19. Boo xoolee bi nga xamante ne bi Covid bi dugg si na, mën na ne laal na économie bu baax a baax a baax a baax. Rawatina li nga xamante ne bi moom la ñëpp di jooy, muy wàllum dund gi. Boo xoolee comme ni mu seeree àdduna wërngal këpp, ñun jàpp nañ ne fii li fi am, mën nañ ne amul fenn ci àdduna bi. Ñoom nag dañoo doon ñoo xamante ne bi duñ kaas, ñoom daal la Yàlla xam doy na. Waaw, mais nag li nga xamante ni moom mooy économie Brésil bi, moo xam ci lekk la wala naan wala ci dem ak dikk wala ci ay wàllum solo, boo xoolee lépp loo xamante ni bii rek bokk na ci yooyu, mën nañ ne bu daan der 100, mën nañ ne teg nañ ci yeneen 20. Ci tënk daal, économiquement laal na leen, laal na sax ba laalaale seen xaalis bi. Laal na yu bari daal. Tourisme bi, boo xoolee état bu mel ne Rio de Janeiro, nga xam ne Boo ne au niveau mondial, bokk na ci àdduna bi état yi nga xamante ne bi wala lii yi doon gën a visité. Boo xoolee fi may wax ak yow, mën nañ ne tourisme bi dafay wàññeeku bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax par rapport ak nga xamante ne bi réew mi 100% tourisme bi dañ daan ñëw dugg ak génn bi, dugg ak génn bi. Mën nañ ne daal bu doon 100% la, tey jii 10% yi moom mooy ñëw ci wàllum tourisme bi, voilà.
Alors bu dee côté sénégalais yi, yéen foofu da ngeen di yëngu ci wàllum liggéey bi, jënd ak jaay ak daan dooleem, naka la mbir mi laale woon sénégalais yi jamonoy confinement yeeg reconfinement la ja aju?
Macha Allah, am na solo. Mu doonoon loo xamante ne bi xawoon naa triste lool, muy jamono dëgg-dëgg bi ñuy nekk ci digg Covid 19 bi. Mu doon lu yéeme loo xamante ne bi réew mi dañ ko confiné woon, maanaam amuloon génn. Waaw, tëjoon nañ ko daanaka ay mois, amul génn, amul liggéey, amul dara daal. Mu doonoon loo xamante ne métti na ci doomu réew mi. Mais métti woon na ci ñun ñi nga xamante ne bii bàyyi woon nañ ci ni réew, ñëw fii di liggéey si, war a daan suñu doole wala jàppale suñu réew wala boog suñuy njaboot ca Sénégal. Waaye nag gouvernement bi, wax dëgg Yàlla, dañ leen di delloowaat njukkal, seetaanuñ immigré yi gannaaw bañ ñàkk a seetaanee seen doomu réew. Wax dëgg Yàlla, boole nañ ñu ci, wax dëgg Yàlla, cëre leen nañu lu ama am solo, mooy li nga xamante ne bi doon nañ ko dimbale seen doomu réew yi. Wax dëgg Yàlla, privilégié nañ ci képp koo xamante ne bi immigré la, nekkoon fii ci réew mi, mën nañ ne doon nga bénéficier wu chaque weer, am na loo xamante ne doon nañ la ko jox comme wàllum ndàmpaay. Xawoon naa nag metti bu baax a baax parce que wàllum njaay bi, ñi daan jaay mën nañ ne doonuñ mën a génne di jaay, ñi daan liggéey yenn entreprise yu baree bare bare aussi dañoo tëjoon. Ba fii may wax ak yéen sax, bari na ay entreprise yu baree bare yoo xamante ne ba fii may wax ak yow ñi ngi tëj. Li ko sabab du dara lu dul li nga xamante ne moom mooy Covid 19 bi. Mbokki sénégalais daal, période boobu mu amoon nañ ci ay jafe-jafe yu méttee méttee méttee. Di fàttali nag li nga xamante ne bi aussi loolu duñ mës a bàyyi di ko wax, muy gouvernement réewum Sénégal yónnee woon na ko fii ci réewum Brésil presque 100 millions francs CFA. Mu doonoon xaalis bu bari fii. Waaye ba fii may wax ak yéen, mën nañ ne ñi ci bénéficié wu bu doon 100% la, matul 5%. Loolu moom duñ mës a bàyyi di ko fàttali ñi nga xamante ne bii ñooy gouvernement réewum Sénégal, muy force Covid 19 bi ñu fi yónnee woon. Wax dëgg Yàlla daal, sénégalais yi bénéficié wuñ ci dara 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 dara. Loolu ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax, Modou Mbacké.
D'accord, daañu ñëwaat incha Allah ci wàll googu, ndax booy xool doon nañ ko jàngat ak yéen jamono boobam, doon jokkoo kilifa yi doon saytu wàllu guni mel. Daañu toppaat wàll googu du ñàkk, ndax man bi ma fi mujjee jokkoo ak Momar Ndaw, Momar Ndaw ma fàttali ko mooy porte parole comité fonds force Covid bi ñu tegoon tey. Ci fonds force Covid boobu lem ci la 12 milliards 500 millions yi président Macky Sall joxoon diaspora yi bokk. Neewoon na daañu yónnee ay mission d'audit, maanaam mission yoo xam tey dañuy auditer li di ambassade yi, xool lëkkaloo ak association sénégalaise foofu, xool dëgg-dëgg ana koppar gi nun ko joxe ngir am ci leeral. Du ñàkk daañu toppaat wàll googee, daal di koy topp ci enquête yu gën a yaatu. Waaye bala ma lay bàyyi, sëñ Hamidoune Diakhaté, yaa ngi ci Brésil ni ma ko waxee, ku ne xam na ni mission diplomatique yi pour ñu déplacer wu problème la woon jamono yi ay weer ci ginnaaw, ca tombé nag ay passeport yu bari jeex ci Brésil foofu moom, nu ngeen def ak mbirum passeport rapidement bala ma lay bàyyee?
Loolu moo gën a fës nag fii may wax ak yéen ci réewum Brésil. Mu doon loo xamante ne bii naqari na doomu réewum sénégalais yi yeewoo fii ci réewum Brésil. Mënuñ ne diaspora bi moom mooy 15e raison di participer wala boog di dugal at ma jot lu war a mat 1300 milliards ci réewum Sénégal. Nee nañ sax ne alalu Sénégal bu doon 100% la, 10% ci diaspora bi lay jógee. Kon doomu réewum Sénégal yi yeewoo fii ci réewum Brésil waruñoo am jafe-jafe passeport. Li fi gën a fës daal mooy passeport moom moo te mbokki sénégalais yi yeewoo fii ci réewum Brésil. Bu fekkoon 100%, 75% yi seen passeport jeex na. Ñii seen passeport un mois moo ci des, ñii seen passeport li nga xamante ne moo ci des daanaka la Yàlla xam doy na. Kon donc dañuy lancer message gouvernement réewum Sénégal, di lancer message ministre des affaires étrangères ak ministre de l'intérieur, comme ni nga ko waxee Amadou François Gaye, ah muy Sarr. Ñoom su ma juumal nee nañ yëg nañu wala dégg nañ ne ñun ñi ngi jooytu loolu. Kon lan moo sabab ba fii may wax ak yow mënuñoo def déplacement ñëw defaral ñu passeport? Wax dëgg Yàlla, mi ngi gàllankoor réewum Sénégal, doomu réewum sénégalais yi. Parce que Brésil dafa privilégié doomu réewum sénégalais lu bari, yombaleel leen kii. Léegi bu fekkee sa passeport dafa jeex, doo mën a bokk ci loolu. Te sénégalais bokk na ci bu duggee ci réew, li mu gën a bëgg mooy am li nga xamante ne moom mooy document am. Booy voyager, bu sa passeport jeexee, bu ñu la contrôler, mën nañ la indil problème ne lan moo tax ngay voyager li lu jeex li. Nga war a dugal xaalis, mënta nekk. Nga war a am yeneen document yu ama am solo yoo xamante ne bii Bu say document jeexee mënta nekk. Kon gouvernement Sénégal nañ fexe tout pour taxawuñ ci, jéem ñoo jàppale.
Incha Allah, xam naa ni sa kàddu du tàbbi ci nopp tëx. Loolu lépp daañu def kem kàttan yeggee ko ñi nga xam ñooy kilifa yi saytu wàllu gu ni mel. Ci li wér ci wër sax, xam naa ñu ngi lay diglu, ndax fii mooy la ITV, lépp lu fi xew kilifa yi gën a kawe dañ koy bàyyi xel. Alors Ahmadou Diakhaté Hamidoune, ma gërëm la bu baax a baax a baax, nuyul ñu waa Argentine wala sax waa Brésil gépp. Ah, merci beaucoup, jërëjëf. Jokkoon nag ñun ci lu yaatu Hamidoune Diakhaté ca Brésil. Ah, xam naa sama xel dafa na ci Khadim Mbaye, moom laa war a jeexale Argentina. Waa Latine tey ñu dugg fa tuuti, ba léegi ñu xool ci la sous-région, xool un peu su dëkkandoo yu Guinée, les deux Guinée, Conakry, Bissau, waaye itam Gambie aussi, petit Côte d'Ivoire. Ñoom ñëpp incha Allah suñuy ndaw ña nga fa, daañu ànd ak ñoom étape par étape incha Allah, di topp évolution, ndax tey Covid li mu.